Fees ngay doog a julli. Ci génn azaka. Soxna si, ci lépp loo am. Oustaz Assane, 1953 presque la Mouhamadul Ghazali ci Égypte bind téere di jooy naan soxna si, islam baykat yi sax dañuy génne azaka. Loo bay lu mu néew néew da ngay génne azaka. Mais ñaata salarié au Sénégal ñooy génne azaka? Ñaata salarié ñooy génne azaka? Ñaata commerçant, ñaata avocat, ñaata? Tey boo demee ci dëkk jullit ñëpp am la ñuy tuddee baytu zakat. Salarié yëpp boo demee Soudan dañuy génne azaka. Seydina Limaamu Laay ci ummal islamiya ba mu daj moo njëkk a taxaw instauré li ñuy tuddee azakay weer. Laayeen lépp lu ñu bay dañ ciy génn azaka. Laayeen bu nekk fonctionnaire saa yoo fayee ko da ngay génn azaka.
Zakaatal alal ngir bañ ku ñaan. Seydina Limaamu Laay zakaatal alal ngir bañ ku ñaan. Xaw ma bañ yëfam lu koy firi buur Yàllaay ki xëy dig nu jox nu ko.
Kon defe naa loolu mooy li am solo parce que Pape Cheikh, tey bu ñu nekkee ci période pandémie ñuy jooy àdduna tiit ci quelques centaines de milliers de morts, xeebuma ko ndax benn doomu aadama alxuraan nee neen ku ko rey mel na ni rey nga humanité. Mais il faut qu'on se demande la question, ñaata nit la famine di rey chaque année? Xiif ñaata nit lay rey? Bu ñu mobiliser woon tey jullit ñi nekk Sénégal yëpp di génne azaka ci seen salaire, gëm naa duñu taxaw di ñaanal Covid 19 parce que azaka dina doy tellement ba nga xam ne bépp néew di doole bu mel ni soxna si ñu ne woon ci télé bi dem ba am lu ëpp presque 70 ans di lay suuf ngir am lu mu dundale njabootam. Mais il faut qu'on se demande la question, lan mooy njariñu l'islam bu fekkee ne néew ji doole mënu cee gis boppam? Ara'ayta alladi yukazibu diin la alxuraan wax. Est-ce que xam ngeen ki nga xam ne mooy weddi diine? Ñépp a ubbi seeni nopp ñu ne ah, peut-être ñi dul julli lay wax, peut-être ñi dul woor la yàlla di wax ñooy weddi diine, peut-être ñi dul joxe azaka. Mu ne ara'ayta alladi yukazibu diin dalika alladi yad'ul yatim. Mooy mu kii weddi diine mooy ki nga xam ne dina fekk jirim mu mën koo dimbali, sàng ko sutura, am les capacités financières, bàyyi ko mu dee ak xiif. Fekk miskin bi waroon a dund xiif mu bañ koo jox lu mu lekk. Pom temps bi.